Na nga ubbee ci Yàlla mi nga xam ne moo ma bind, moo la bind. Lu am rek Yàlla. Li nuy ut lépp Yàlla ko moom, moo koy maye. Innal fadla bi yadillahi yuti man yashaau wala zul fadlil azim. Nak ngëneel mu ngi ci loxol Yàlla, moo koy jox ku ko soob. Kon Yàlla moomu ci lañuy doore ci ubbee baat bi nga xam ne moom la taamoo ubbee ay kàddoom. Waa Alxuraan, bismillahi rahmaani rahim la Yàlla jiitale ci ay kàddoom. Digal nu nag nun ni ko nu di ko ubbee sunuy kàddu ak sunu jëf yëpp. Yonent bi ne kullu amrin zi balin lam yubda bismillahi rahmaani rahim wa naaqisun. Jëf joo xam ne yaa ngi ciy dugg, muy wax muy jëf, te di ci loo ci bismillahi rahmaani rahim, wax jëf jooju moom barke ba dog na. Di ñaan Yàlla barke boobu nag, Olof naan bari la barkeel lekk gën. Sunu kàddu yi mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Sunu jataay bi Yàlla barkeel ko. Di la dalal jàmm ci kër gi nga xam ne du première fois bi. Xanaa kay dañuy wax ne ku boot bukki xaj bëw la. Xëy na daa nga fi ñëw ba dem, du bari riir, waaye tey dafa am loolu uy si loo xam ne moo war a riir mi bari. Ndax appel ñëw nga fi fekk ma ca suuf, saal ba ca suuf, ñuy pare dem cérémonie officielle boobu. Yow rek yaa ànd wala xëy na ñi nga àndal bariwul, ñuy déeyante ni jëflante. Ba nga fi jëkkee ñëw timis laa la jiite, man ak sama taawu yaay. Ñu fa jógee la riir wa tàkk, ndax si la ñu attaqué sa kii ba fële. Yooyu ay symbole la yoo xam ne wane ne tey du la première. Dégg nga, bi njabootu Sëñ Ablaay génne àdduna, da nga jëkk Cambérène, nga ne leen nag damay seeti suma xarit porte-parole bi. Nga ñëw, ndeysaan, ñu waxtaan, jëflante nan daan def rek. Ah, kon boo fi ñëwee tey, doon nga ko waaj, fekk dëkk bi xat, si ngay xam ne am na soppeeku gu am. Loolu nag dañ koy nangu. Nit bu dee da ngeen am diggante, da ngeen am ak kóllëre, bu jamono changé rek da nga koy topp ca noonu, am noo waxeek moom ngir loola bañ a doon lor ci moom, lu dul doon xéewal ak jàmm ci moom. Ndax man xat-xat ñëw na si man tey, sama xalifa ngi tëju, génnul, moom noonu la ko Yàlla binde. Ki topp ci moom, Imam Bachir, daanaka ëpp nañ 30 at génnul. Yàlla jël nattu bi nag yan ma ko. Nattu la, yoo xam nga li nekk ci jiite mbooloo, nattu bu rëy la sax. Boo waxee jàmm, ñenn ñi def ko safaan. Ah, boo waxoon safaan it, ñi la bëgg daal di koy def jàmm. Noonu la àddina tëdde. Bu ko defee daanaka ñoo xaw a bokk nu nuy dunde. Mais man, comme Yàlla baax na, diglu nga sama discours, booy seet avocat Sénégal la. Man dama taxaw taxawaayu sol mbubu avocat di plaider sama réew man muy Sénégal. Donc acteur yëpp, ku ne war ngaa mën a déglu sama waxtaan, ndax jàmm tey kenn ñaanul Yàlla jiite réew moo xam ne fitna rek a fay am. Doo xam, doo ànd ak sago bi nga bëgg a jiite sax, doo ko am. Kon li ñu war ñun en tant que niti diine, te bu neexee, ah, alhamdulilah, mais bu naqaree ñun ñooy dese njaboot gi. Toujours boo dégloo samay waxtaan, dinaa ne Ndakaaru de, ñun ñoo war a jiitu ci bëggal jàmm réew mi, ndax Ndakaaru bu doon tàkk, départ de feu bi fii lay doon. Yàlla dafa dogal, damay wax naan sama maam fekkewul kenn, dañ ko fekk si. Amuñu feneen kër, fii rek lañu am. Bu doon tàkk, fan lañu jëm? Xanaa ne la dooma fat Casamance wàll pour ba mu fay ma door a ñëw. Ah, waaw. Donc loolu la. Kon fii ñun li nu bëgg mooy jàmm. Te soo jabootee ñëpp, sëriñ li ko tax a sonna, li tax sëriñ sonna mooy ñëpp la jaboote. Fenn fu ne am nga fa njaboot, te lu metti la. Yow li ngay défendre, foo toog li ngay défendre rek ngay défendre, amoo si loo ciy calculer keneen ka loola. Waaye sëriñ bi ñoom ñëpp mu bëgg na coordonner loolu lépp.
Bëgg cee wax loo xam ne essentiel ba lay attirer attention ku ne ca ñooña, mooy li nu boole. Xam nga, réew mi dañu xamul, mais ay ennemi amu fi, ay adversaire politique ñoo fi am. Lu leen lan moo indi loolu? Mooy ne dañu bokk benn bëgg bëgg. Mais pourquoi ñuy xuloo ko xeex ak i dara ente? Benn bëgg-bëgg mooy defar Sénégal. Bu fekkee looloo nu animé laa wax de, xawma leneen na, leneen mën na nekk, parce que nit dafa lëndëm. Mais bu dee li nu animé lenn rek la, mooy bëgg Sénégal, waruñu mën a jot. Bu dee itam ay jullit lañ doon ay chrétien, ñu gëm benn Yàlla, gëm ne moom mooy maye nguur. Bu la doon fekk ci mpaxit, dina la fa génne jox la nguur. Kaaw Nelson Mandela daf may yéem ba tey, ku jóge ci prison nekk dem dugg ci palais 25 ans après, 25 ans après. Yooyu ay njàngat la yoo xam ne nit ñu ñuul ñi war nañ ci bàyyi xel. Beneen bi, dafa am beneen tubaab te bataa lañ wax, defe naa mu ne nit ñu ñuul ñi, colon yi sax xamuñ ne ñoo gën ci ñoom, ndax ku leen bàyyi woon ñoom ci seen biir, dañu fa nekk lu dul xeexoo rek ba def duñ dal sax seen développement. Loolu war nañu metti. Beneen bi, ñu ne dafa am tubaab yi ñoo koy nettali noo ko saboté. Man ba ma demee Maroc di jàng, gis bu ñu rombee ñu duñu traité de jaam, laa ne ñii de xàmmew ñu setu Maam Limaamu ak bu Sëñ Tuubaa ak nit ordinaire. Ñu génn ñu nazi la nga tàmmoon, ñu di la màggal, di la teral, di yóotu sa loxo di foon. Ma ne ah, lii daal war naa tax ñun ñëpp ñu fonkante, ñun ñi nga xam ne xeet wu ñuul la. Apartheid lan la? Ñu weex ñi bañ ñu ñuul ñi. Est-ce que ñun ñi nga xam ne ñooy xëccu pour yor suñu réew yoreen wu rafet, est-ce que waroon na bàyyi xel loolu te xam ne bu ñu demoon bay xiiroo xa ngaayo ña ci biti, ñoom ña nga ñuy reede nii rek la, ñoom ay dof lañu, ñoom xamuñu lu dul xeex xulu te yoruñu dara lu doy. Damay faral di wax ne nit boo meree sax am na noo mën a fisale sa mer te doo yàq, parce que li nga yàq yow yaa ko moom. Du dëgg, li nga yàq yaa ko moom. Ku yor dara nag di ko xeeb, boo ko yàqee foo jëm? Ka nga yaakaar bu ñëwee defal la la nga bëgg, boo fi fekkul dara, nan la la koy defale? Nit loo amul mënoo ko maye. Te lii lañ mus di wax. Nit ku ne nag sañ nga loola naqari nga taxaw yëkk sa kàddu wax ca. Du dëgg, mais ni ñuy bàyyi xel réew mi. Dama wax barke démb ne ndaw si jëkkër ji da ko dóor, mu daw di làqu ci si baay bi, baay bi fax xëyar dóor ko, nekk soo demee neen sa jëkkër moo dóor sama doom, jóor naa jabaram. Baay bi foofu cëru doom la, mais dafa bëgg a wax jëkkër ji nekk kii nga dóor sa sama doom la de, waaye yow yaay jëkkëram. Nekk nag dóor na sama doom, dóor naa jabaram. Ane dóor yi ci kan lay metti? Du si ku jigéen ki. Loolu laa bëgg attirer attention sénégalais yëpp, que nañu bàyyi xel Sénégal, que nañu bàyyi xel ne fekk amuñu jàmm. La xew fële ci Russie ak Ukraine ak feneen ak feneen, ba tey Yàllaa ngi nuy suturaal. Sénégal, li xew ci Afrique sax yëg seegu fi. Lan na moo ko waral? Mooy mag ñi. Nee naa tey la xam-xam gën a bari, waaye tey la dëngate gën a bari, tey la ñeme Yàlla gën a bari. Lu tax ñu ne mag ñi dañ daan def bu ñu la jàngalee pare defal la tarbiya, yar la. Kon yéen, muy ñun muy yéen, ñun dañu war a yar njaboot. Yar leen mooy tax kenn ku ne boo jógee di ut di nga xam fi ngay teg sa tànk fan la, ngir booy dox si fu tarxiis doo përëx përëxi ne kon nga tarxiis daal. Da ngay teg sa tànk ndànk, di teg sa ndànk ba egg fi nga bëgg yegg. Kon wëllëre gii dox sama digganteeg yow muy lu yàgga tey nag, xëy na tey ñëpp a nga ne tekk na seeti na Mamadou Lamine. Barke démb ba dégg nañ li Mamadou Lamine wax, ndax dina waxaat leneen. Benn wax bi rek lay wax. Defe naa si loolu nga ma xame, ci loolu nga ma nawe. Maanaam nitu dëgg nga, sa dëgg danga koy wax.
Muy lëndëm, muy leer, muy nëbbu, muy feeñ. Du dëgg? Naan instant bi, comme ñoo xewle appel discours, déglu nañu suñuy discours, ñu ne ah, bu Sonko ñëwee nag nan lay wax? Benn wax rek lay wax, mooy ne Sénégal moo nu ñor. Beneen bi, ñun ñoo war a nekk, ñun sëriñ si, avocat Sénégal, parce que ñoom li ñu yor day jàll. Ancien président, ancien ministre, ancien leader de kii yëpp, ancien, mais ancien marabout dafa mës a am. Tey bu ma dundoon ba génn àdduna, dañ naan lii kat mooy armée lu Mamadou Lamine, surtout Baye Laye. Kon du jeex. Ginnaaw ñooy dese jaboot gi nag, nun langage boobu lañu war di tenir toujours. Kenn ku ne nag la nga def sa digganteeg sa nit, kooka sa digganteeg moom la ak Yàlla. Du dëgg? Keroog da nga ñëw fekk sama portable daanu, kii bi toj, nga ne ma: "Ah, sëriñ bi nag waroo yor façon portable." Ma ne man yëguma ne sax toj na. Nga ne ma dinaa la utal benn indi laa noonu di ma ko seetaan. Yooyu doxoon na suñuy diggante, du dëgg? Kazalika keneen ak keneen. Nun bu nu sañoon Sénégal gépp jubbo, te man lu ma ci mën a dox, jël naa engagement bu dee ñi ma ko séqal ornal nañ ma, ñun ñu jóg dox pour leen nekk ci jàmm ba ñu egga fa nga xamante nag fa la ñuy faleeg di folli. Lu waaye gëm di ko kii nga defee ko foofa, bàyyi ba dem ci urne yi. Loolu ngeen soxla, yow loolu nga soxla, n'est-ce pas? Du xeexa mbedd da nga soxla, parce que du foofu ngay faloo, fa ngay faloo nga soxla. Lu la nit yéene na bàyyi lépp ba egg foofu, dem dugalal la carte, ñu génn ne loolu nga soxla, du dëgg? Ah waaw, keneen nit noonu. Nguur Yàllaa koy may, moo koy may ko ko soob, mais bu koy jeexal ay ceen sax mënulaa téye. Donc fii benn góor dafa ne dafa toog ak seen sëriñu daara, sëriñ bi ne leen: "Waa, bu Yàlla doon gane ci Sénégal, ci ban kër lay dal?" Ñi nakaan jàkka ji ak yooyu, mu ne: "Déedéet, kër laa wax nag." Ah, kër léegi xanaa yaa nu ci mën a gindi. Mu ne bu ñëwoon sama kër, ñu ne fii fan la, fekk ma sant Jonna, ñu ne Jonneen, Yàlla ne bokkuma. Bu ñëwee fii ñu ne Caw, ah, Caw day, lu tax ñu ne Caw? Ñu ne boroom kër gi Caw la. Ah, comme am na boroom, bokkuma man, ndax du ma bokkaale. Ñu ne fii kan la? Ñu ne ah, fii day kër Sonko la. Ah, moom kër gi mu ne ah, man nag Yàlla dama bokkaale. Nga ñëw fii, ñu ne fii fan la? Ñu ne Laayen. Yàlla ne fuy Laayen? Ñu ne mooy fi ñu askane Yàlla. Mu ne kon nag fii laa bokk. Kon nag Maam Limaamu loolu la def këram gi, kër ak Yàlla. Defu ko kër ak Maam Limaamu, defu ko kër ak doomi Maam Limaamu wala sëtam Maam Limaamu, kër ak Yàlla la. Ba pare jël nag fi mu tëdd tudde ko Jàmmalaay. Kon fi benn discours rek moo fi war a jub, mooy jàmm ji sama maam oote. Am na faral bu ma wax, bu may faral di wax temps yi, la répétition est pédagogique, parce que koy bu ko àddina jëpp déggoon, dina am kenn koo xam ne mu sa mujjee la wax ci la koy door a dégg. L'homme a tout inventé sauf la paix. Bàyyi ba nga dee mu ne la repose en paix, wala mere na la fous-moi la paix. Mais pourquoi si tàggoo rek la ñuy door yéenante paix? Ah, La paix des tombes taxu ñoo jóg.
La paix des tombes.
L'islam moo yey ñëpp, moom mi ne asalaamaaleykum, que la paix soit avec vous. Loolu la. Kon bu ñu nax sunu bopp ak ku mu si mën a doon ci ñun. Lii daal bi nga ne déglu nga sama discours, rafetlu nga ko, te àddina gépp déglu nañ ko, dinañ ne ndax devant diw ak diw bu toogee kii ndax nee lay waxe, bu toogee keneen. Nun déedéet, nun wax naa ba ne nun amuñu maam mu ñu musa jënd. Ñun kenn mënunoo jënd ndax amuñu maam mu ñuy jënd, du dëgg? Kon nag li neex Yàlla gën ci ñun, ci loolu rek la ñu nekk. Li neex Yàlla lan la? Mooy jàmm. Mu ne inna diina inda Allahi al islam. Diine daal ca Yàlla lislaam la. Lislaam lan la? Ñu jukke ko si baatu jàmm, salaam. Kon nag vraiment ku lay dimbali, kuy dimbali képp koo xam ne bëgg nga réew mi nekk ci jàmm, am teraanga, na dimbali kooku ci jàmm. Li may wax Sénégalais yi mooy bëgg goo bëgg nit ki fa mu safe, téyel ba nu egg foofa nga def ko fa. Urne yi, defe naa foofu la ñëpp a soxla, foofaay àtte. Mais boo bëggee sa kilifa, doo ko indil fitna, ndax di nga dem ba xat fépp, te fekk amaana sax loolu yëkkiw la, amaana sax likku la, saw nit ñoo la dimbaliwul rek. Defe naa ndax dégg ngeen bu baax fi may wax. Donc maa ngi ñaan Sénégalais yi mooy nañu dellusiwaat seen xel te xam ne lu dul jàmm, jàmmaa ko gën. Lu dul jàmm rek, jàmm ak gën. Nit nag booy ànd ak moom, da ngay xam kii li ko yëkki lan la, nga jàppale ko ca loola. Waaye doo ko jàppale yow ci ne nga gisee. Yàlla sax kenn du ko jaamoo ci ne la neexe, danga koy jaamoo moom ci ni mu bëggee ñu jaamoo ko. Koo fi mën a dimbali, bu ko dimbalee yow ni nga gisee, mais dimbalee ko moom na moom la mu bëgg. Te defe naa ku jóg ngir ut Sénégal wala ku yor Sénégal, li ñu war a animer mooy jàmmi Sénégal ak xéewul Sénégal. Lii daal mooy sunu wax. Bi cérémonie officielle bi ñëwee ba ma yobalee sama rakk Maam Libaas, si loolu rek la wax. Moo tax àddina gépp nee nañu waa Laayeen benn baat bi lañ am, mooy jàmm, parce que mooy ñooñ ñooy waa jàmmalaay. Donc sunu kàddu gu jëkk ak gi mujj mooy jàmm. Loolu daal nu ngi la koy ñaanal, di ko ñaanal réew mi, waaye nag ay effort personnel yoo xam ne moo war a mën a tax loolu am, moo tax ñuy wax waar nit ñi, delloo si waat leen. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Ñu ngi lay jaajëfalaat, parce que tam bi mu demee ba xat, sa xel génnul si noonu. Du dëgg, xam naa ne xat na, loolu rek signe la déjà. Daf fi daan ñëw, kenn du ko yëg. Donc bu demee ba ànd ak riir wi itam mu ñëw fi, damay xam ne kii fa mu tegoon tànkam mu nga fa ba léegi. Kàddu yo ma koy yóbbante, bu ma xëccee bunte tëj, ñu ne ah, moom kat la mu wax si biti ak la muy wax ak moom si biir du benn. Noonu sunu waxi biir ak sunu biti benn la. Te yow xam nga loolu si noonu. Am na loo xam ne nag diggante nit ak nit la ak xarit ak morom ma. Mais daal li may wax nit ñi mooy ne ñëpp delloo si waat xel yi ba egg nag fa nga xamante nag fa la ñuy àttee nag, foofaa saf ñëpp nag. Te yow foofa la saf. Du dëgg. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Sunu mbokk mi it li mu fi faram fàcce, wax dëgg Yàlla man sax xaw ma ko woon. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.